Jëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, tey Serigne Narka Badar la ñu fekk si, muy borom xam-xam. Gis nga ko mu yor kuur gi, am lu muy tëfli ci piir di dëbbu. Nee na ma am na koo xamante ni am na lu mu defal Sénégal, te loolee danaa ci dugg andi ci ay leeral. Mbokk yi, am na jëmm joo xamante ni am na gàllankoor yu war a tàbbi ci jëmmam ji. Sëriñ bi ne ma élection yi kaay ma am lu ma la ci leeral, ndax am na ci ñoo xamante ni duñu bokk, ndax Ousmane Sonko mën naa génn nekk président, te donte 4 mois moo des ci li nga xamante mooy élection yi, pourtant lu mën a nekk la. Sëriñ bi ne ma kaay ma leeral la. Danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais laata loolu dañuy fekk dañuy bàyyi sëriñ Narka Badar mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wa kun muisan lana min sarri si asadin max sarri famin wa sarril xayni yàllaahu. Bismillahi xadd badatu rajiya minhu taala an akunu naajiya. Mbokki jullit yi, mbokki àddina, maa ngi leen nuyu baax te di leen di siyaar te di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi may topp fii ci MPROD TV, leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yoon ñëpp. Bismillah.
Sëñ Narka, ngay sëtub sëñ Moussa Ka mi àndoon ak sëñ Touba. Ku tudd sëñ Moussa Ka sa xel dem ci ku tedd ka, ku tudd sëñ Moussa Ka sa xel dem ca mag ña. Ngay borom xam-xam nag, am loo xamante ni Yàlla xamal na la ko, rawatina xool nit ki rek xam mooy kan. Dégg naa booy seetal nit ki da nga koy wax ba mu jàpp ne moom dañ koy rajo wala dañ koy scanner, li muy xam ci dundam lépp nga koy leeral ci seet gi.
Waa Alaaji, dégg laaj nga loo xamante ne lu mat a laaj la, muy lu jëm ci wàllu seet. Seet dafa nekk loo xamante ne lu am solo la ci doomu aadama, ndax seet mënut a ñàkk. Doomu aadama am na ci loo xamante ni bu ko bëggee xam ci boppam, faw mu dem ci koo xamante ni war na koo mën a seetal, mu seetal ko. Seet gi nga xamante ni dañ koy def nag, adduna sépp dañu ko laaj ak dañu ci woo. Ñun duñ seet ci pitaaw. Déedéet, du ma seet ci pitaaw. Alaaji dégg, li nga xamante ni moom laay seete muy alxuraan. Alxuraan lay seete. Seetuk alxuraan gi nga xamante ni moom laa yor di ciy seet nag, bépp doomu aadama boo xamante ni jox nga ma saw tur ak sa turu waajuru jigéen, lépp loo xamante ni maanaam dund nga ko te wees ko ak li sa kanam lépp dinaa la ko wax. Ndaxte seet dafa nekk loo xamante ni maam dafa nur lu yomb te jafe. Ndax bari na sëriñ soo xamante ni maanaam mën nañoo seet lool te mënuñoo ñaan Yàlla. Am ñoo xamante ni mën nañoo ñaan Yàlla lool te mënuñoo seet. Seet nag, képp koo xamante ni ñëw nga ci man comme noonu ma koy waxee, te nga am loo xamante ni da nga koy nëbbu ci sa bopp, bul ñëw ci man. Ndax boo ñëwee ci man, lépp loo xamante ni dinaa la wax ba wax la loo xamante ni maanaam daf la dana la yëm ci sa bopp. Ndaxte seet gi nga xamante ni maanaam sëriñ su bari ñu ngi ciy rey seen bopp, muy seetuk lees tax li fanahum. Baatub lees tax li fanahum dafa nekk baat boo xamante ni da ca dafa am rawxaan. Rawxaan bi nga xamante ni moo ànd ak lees tax li fanahum, bari na sëriñ soo xamante ni maanaam dañ ciy sonn di ko wër. Doon loo xamante ni képp koo xamante ni Yàlla suñu borom dogal na nga am ko, muy lees tax li fanahum, rawxaan ba, képp ku ko liggéey ba rawxaan ba wuyu si la, doomu aadama joo jàkkaar loolu ak ku mën a doon, di nga ko wax loo xamante ni maanaam dana ko yëm ci boppam. Maanaam doo xool doomu aadama maanaam di am lenn loo xamante da lay lënt ci boppam. Maanaam rawxaan ba moom, képp koo xamante xës na la ba wuyu si la, lépp loo bëgg a xam ci doomu aadama da nga ko xam. Ak dundam lépp loo xamante lu weesu la ci, da nga ko xam. Ak dundam lépp loo xamante ci kanamam la nekk, da nga ko xam. Lépp lu muy nëbbu ci bopp bañ nga xam ko, da nga ko xam. Ndax seet gi damaa dem ba nga xamante ni xam ni maa am na ci loo xamante ni maanaam may ko saa borom la, waaye du lu ni jàng, du lu ni jàng. Ndax jàkkaar doomu aadama di xam ci moom loo xamante ni maanaam amul kenn ku Yàlla bind maanaam man koo xam ci moom ku du yow mi nga xamante ni maanaam da ngaa am ci loo nekk di ko liggéey ba loola maanaam nangul la. Waaw, moo tax seet dafa nekk loo si mënut a ñàkk. Ndax seet ab sëy, bala nga ciy dugg da nga ko war a mën a seet. Bu dee kër, bala nga ko mën a jënd wala nga ci def dara wala ngay tabax wala ngay def dara, maanaam da nga koy seet ba maanaam ba mu leer naññi. Ndaxte yenn saa nga gis koo xam ne dugg ci soxna, maanaam dem ba ca biir am ay jafe-jafe. La koy waral mooy ñàkk seet. Ndax boo ko seetoon, da seet gi dana leeral mboolem loolu lépp. Yenn saa nga gis comme day jënd kër ba noppi du ca mën a tàmbali dara. Loolu la koy waral mooy ñàkk seet. Ndax bu ko seetoon, maanaam loolu lépp dana ko leer cee seet ga. Seet kon mënut a ñàkk, dafa doon loo xamante ni mooy jiitu ci lépp. Ab jullit lépp li muy dugg da ko war a seet ba mu leer naññ ci moom. Ñun nag képp koo xamante ni maanaam jàkkaarloog na yow, man sax li ma yor dama naan du ak seet, may ak saa borom la, may ak saa borom la. Ndax jàkkaar doomu aadama mën a wax ci moom loo xamante ni lim dund te weesu ko ak li ci kanamam ak fi mu toll ak li nga xamante da koy nëbbu ci boppam, nga mën koo xam ci moom, di ko wax muy jooy ay di tur ay rangoñ yëkkat. Loolu moom du ak seet, loolu may ak saa borom la. Waaw.
Sëñ Narka Badar, ñu waxtaanee lenn loo xamante ni am nga ci ak may tamit, bokk na ci dugg xalwatu. Da ngay faral di dugg xalwatu lu bëree bëri, dégg nañu.
Waa Alaaji dégg, xalwatu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Waaye nag nan bàyyi xel ni xalwatu dafa dansé lool. Li ci nekk ci ay conséquences kenn xamut du mu toll muy xalwatu. Ndaxte boo xoolee mboolem kilifa yi diine yi Sénégal, maanaam Afrique.
Mboolem kilifa yi diine yi fi nekk yépp, boo xoolee cër bi leen saa borom may ci jaamu Yàlla, ci xalwatu lañ ko amee. Waaw, cër bi leen saa borom may ci jaamu Yàlla ak cër ba nu mën a toll, maanaam kilifa yi Afrique yi laa wax de, Afrique fépp, maanaam cër bi leen saa borom may, kilifa yi fi nekk, maanaam li leen ko may mooy xalwatu. Xalwatu nag boo ko déggee mooy loo xamante ni da ngay wéetal saa borom, di jaamu Yàlla ak di jullee ko sëlmal ak téye sa kurus, di wird ismulaay ahsam ak di fàttaliku saa borom. Loolu mooy xalwatu. Xalwatu nag mag ñi ma boo xoolee ci saxaaba yi dañ daan gàddaay. Saxaaba yi dañ daan gàddaay dem ci dëkk bu sori, dem ba ci am xunt moo xamante ni am xunt boo ko déggee mooy garab goo xamante ne dafa kuppatiku. Saxaaba yi dañ daan gàddaay dugg ci lu mel noonu, di fa def xalwatu, di fa wéetal saa borom, di fa jaamu Yàlla, te Yàlla rek tax nag. Waaw, waaye bu dee suñ jamono jii ñu toll nag, maanaam nga xamante ni maanaam ku ci dugg loon nit xalwatu, maanaam dana am ventilo muy upp lu sedd, dana am climatiseur muy sedd, nga xamante ni bërëb bi mu nekk dana am ay matelas, dana am lu ne. Kon day mel ni yëf yi maanaam gën naa yomb. Waaye nag am na conséquences yi nekk, ndax xalwatu doomu aadama ji nga koy dugal dafa am ay rawxaani boppam. Rawxaan yooyu nag mu am, yow mi nga xamante ni yaay dugg xalwatu di ko ñaanal Yàlla, da ngaa am sa rawxaani bopp. Sa rawxaani bopp yi dañuy taxaw. Rawxaanu ki nga xamante da nga koy dugal xalwatu, rawxaan yi moom day taxaw. Ñaar rawxaan yooyu nag taxaw ci néeg bi nga xamante ni moom ngay defa xalwatu, foofu maanaam jafe-jafe man dafa am. Muy ñaari rawxaan yi bokkut, ki ngay dugal xalwatu ak yow sëriñ bi say rawxaan. Léegi nag lay waral jafe-jafe du am, am na ñaan gooy tàmbali door ko maanaam def ko door a mën a tàmbali xalwatu. Ba tey néeg bi nga xamante ni fi ngay defee xalwatu, am na ay rawxaani boppam yoo xamante ni bala ngay tàmbali dara da ngaa jàng ñaan gi door a tàmbali ci xalwatu yi. Xalwatu dafa naase, bari na sëriñ su faatu, xalwatu moo leen rey. Bari na sëriñ su fay, xalwatu moo leen fay. Xalwatu nit mën na cee dugg, maanaam ki muy duggal aajo di ko ñaanal Yàlla, mbiram yëpp jaare fa baax. Waaye nag mën naa dugg xalwatu ba noppi génn, moom mi sëriñ bi ñaan, maanaam mbiram yëpp maase yàqu ba àdduna tukki, kenn dootu ko mën defar. Kon xalwatu maanaam bu ko ab sëriñ dégg rek te jàngoo ko, xamoo ko, amoo ku la téyee say tànk, da ngay dugg xalwatu. Xalwatu du ay caaxaan, mën nga cee jaare dugal ci doomu aadama aajo, mbiram yëpp baax. Mën nga cee ñaanal nit mu am alal ju gaaw lool, xalwatu moo ci gaaw. Mën nga cee ñaanal nit wàllu kaaraange, mën nga cee ñaanal nit lu koy yëkkati, mën nga cee ñaanal nit maanaam mu ubbeeku ba faw te kenn dootu ko tëj ci àddina. Mën nga cee ñaanal mu suñu borom tàggatal ko alal ju bare ju dul jeex. Xalwatu lépp loo ci dugg, aajo ju mu mën di doon, boo ci ñaanee te sellal ko te jaamu ci Yàlla, suñu borom mën na la koo nangul. Xalwatu moom amut lenn loo xamante ni da koo tëlee. Waaw.
Gis nañ ne sëñ Naar Ka Badar tamit Yàlla may na la ci wàllum samp doomu aadama. Sëñ bi, dégg naa samp li nga ciy def, da ngay dégg ñaan surtout sëñ Moussa Ka bi nekk ci dëkk bu sell boobee di Touba, boo fa àggee bu la xasee ba samp na sa xel dal. Ñu bëri dalal nga seen xel ci wàllu samp.
Waa Alaaji, dëgg mbirum samp dafa nekk loo xamante ni mënut a ñàkk, mënut a ñàkk ci dara. Bu kenn sàggane sa bopp, damay dégg maanaam nit ñu ñuul ñi di faral di wax jenn wax joo xamante ni maanaam dégg-dégg ba day des wala gis-gis ba day gàtt. Muy que ni maanaam bëgg sa bopp ak fonk sa bopp. Bëgg sa bopp ak fonk sa bopp nekkul ci lekk lu neex ak sol lu rafet. Bëgg sa bopp ak fonk sa bopp mi ngi tàmbalee ci maanaam taxawal sa àddina ci wàllu baatin, ci ñaan Yàlla. Doomu aadama da ngay samp nit ki, lépp loo mën a nekk ci àddina te sampoo ci, loola mën nga ko perte, mën ngaa jikki-jikki maanaam ñàkk ko ci ak neen, doo xamante maanaam lii fan la jaar. Moo xam da ngaa jàng ba bari xam-xam lool, war a taxawal lu rëy ci àddina, bu fekkente ni sampoo, maanaam loolu daaneel day yomb. Mën ngaa liggéey ba yor alal ju dul jeex, yor ay milliards ci réew mi. Ñaata milliardaires ñoo nekk Sénégal yoo xam ne dañoo xëy yortuñ dara? La ko war a mooy dañoo sampul seen bopp. Samp dafa nekk loo xamante ni doomu aadama waru koo caaxaane. Dafa nekk loo xamante ni nit da ko war a fonk. Samp dafa nekk loo xamante ni maam mag ñi dañ koo fonkoon. Am na lu ma ci liggéey loo xamante ni mag ñi ñoo ko daan liggéey. Sama maam da ko daan liggéey. Lu ci mel ni maanaam soxub jant. Soxub jant bi ma ko fi génnee, li ma ko laaj ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Liggéey bi sax damaa ëpp doole. Muy gënd gi nga xam ne dama koy liggéey, benn bi da nga koy def ci bërëb bi ngay liggéeyee, kooku samp la. Benn bi ci des da nga koy suul ci tefesu géej. Maanaam moo nekk nii. Kii mooy soxub jant. Ñi ma ko liggéeyal xam nañ ko bu baax a baax. Xanaa ki nga xamul kay mooy ki nga xamante ni xamagu ko, xamagu lan mooy maanaam soxub jant. Soxub jant bi maanaam Afrique amul benn sëriñ bu ko fii liggéey ku du sëriñ Naar Ka Badar. Li tax nag ma jot ci mooy dama koo tarbiyewu, liggéey ko ci samay maam ban jox ma ko. Xam-xam dafa am ëtti xam-xam yoo xamante ni la fay nekk mënut a génn kër ga, mënut a yaatu yaatu ba génn kër ga. Lu ci mel ni soxub jant, képp koo gis mun da koy liggéey te santul ka, dalaa bëgg a nax. Waaw.
Mooy liggéey soxub jant.
Mooy liggéey soxub jant. Soxub jant bii nag may liggéey, ñaari gënd lay nekk. Beneen gënd gi moo nekk nii. Bii moom laay suul ci tefesu géej. Bii ngay seen nii ma sox ko ba noppi liggéey gàllaaj gi ci nekk. Bii moom ngay def ci sa néeg wala ci sa salle de bain.
Wala nga suul ko ci sa kër wala bërëb bi nga nekk, maanaam bërëb bi nga nekk na fa nekk sa néeg wala sa salle de bain wala bërëb bi nga xamante ni fa ngay liggéeyee nga suul ko fa. Beneen bi ci des dañ la koy defal ci tefesu géej. Buñ ko xasee def ba noppi, barke Seexul Xaddim ak koo mën a doon, adduna sépp buñ takkoo woon bëgg laa daaneel du mën ci yow dara. Te it maanaam dafa mën a tàggat alal ju gaaw loolu li nga xamante ni maanaam mooy maanaam am wàllu duniya di alalu àdduna, alal joo xamante ni day bàyyi ko ci suñu borom, nga xam ne sa dund doo ko ci benn doomu aadama. Ñëwal ma defal la samp bi nga xamante ni mooy soxub jant. Képp ku ma ko liggéeyal sa mbir day baax ba faw, sa mbir day yokk te du wàññeeku, da ngay ubbeeku te dootoo tëju. Lii moom maa koy liggéey.
Bokk na ci li ngay liggéey mooy nopp. Ma ne la nopp, nga ne ma li ma ci yor daa bëri. Xanaa xamoo nopp am na koo xamante ni potu meew bi rek bu ma ko defalee àdduna mën na caa jaaree, képp ku ko bañoon bëgg ko. Dégg naa potu meew sax da nga ciy nopp.
Waaw alaaji, dégg nopp moom damaa dem ba tàyyi cee wax, ndax li tax mooy daa am lu ma ci musa dal, muy erreur boo xamante ni dama cee dal. Accident mënut a ñàkk, maanaam mën naa dikkee fu nekk. Daa am ku ma musa woo di ma nobloo soxna ni da koo bëgg a def soxna. Keroog ba ma ko liggéeyalee nopp gi, ndekete waa ji maanaam tëkkul ndaw sa, daa ànd moom di caaxaan. Te nopp nag nan waxante dëgg gi nga xamante ni moom lay liggéey, bu ma ko xasee liggéey mënu ma koo toj. Mënu ma koo toj, bu xasee jàpp mënu ma koo toj. Moo tax képp ku ma koy liggéeyee damay leer ni maanaam ki nga koy def da nga cee bëgg a jaamu Yàlla. Képp koo xam ne da ngay am soxna, soxna sa dem ba ay jafe-jafe dab leen ci seenu sëy, ndax jafe-jafe mënut a ñàkk, dem ba dab leen ci seenu sëy te nga bëgg ca sëy ba jàmm, boo dikkee ma liggéey la ko wala Serigne Narka Badar. Wala képp koo xam ne da ngay bëgg soxna financé ci xaalis bu bari, jigéen ñi da nga koy faral def, nga jox leen maanaam may gu njëkk ba noppi ñuy wol téléphone daal ne maa bëggoon bëggatuma, ngay jooy ak fu ne nga dugg fa. Barke Seexul Xadim, nopp gi may liggéey ñëwal ci man nu mu gën a gaawee. Képp ku ma ko liggéeyal soxna soo ko def di nga ko takk. Soxna soo ko def maanaam dina jooy xëkkat xacc topp sa ginnaaw, ndax nopp gi li ci nekk maanaam noo ko nu ma la ko mën a misaalee, maanaam ab xaj buy topp borom nan la koy toppee, day topp ci ginnaawam di daw. Waaw kay, da ngay mel ni ku takk ak gum nos ko fii ci ki nga xamante ni moom nga nopp. Ala kulli aal ak lu mën a am dana topp sa ginnaaw. Nopp gi moom damaa dema dem ba tàyyi see wax, maanaam sénégalais yi nga xamante ni maanaam yàgg nañoo jëflante ak man, xam nañ liy noobu Serigne Narka Badar. Amul kenn ku ma koy liggéeyal muy esak muy noob potameew gi. Noob gi dafa nekk noob goo xamante ni maanaam jeex na tàkk. Maam noob gi amul kenn ku ma koy liggéey potameew bii nga xamante ni maanaam say mbir day échec. Am na ci boo xamante ne dama koy liggéey ci alluwe xànjar, moo nekk nii. Alaaji de kii mus ngoo gis noobu alluwe xànjar gi. Képp koo xamante ni sa tur dugal naa ko fii ak tur ki ngay bëgg ak ku mën di doon. Te noob gi li tax mu doy waar mooy dafa ànd ak maanaam tasxiir, tàggat doomu aadama ba lépp loo bëgg ci moom nga mën ko am. Moo xam oto nga bëgg ci nit ki, moo xam kër nga bëgg ci nit ki, moo xam ab xaalis boo xamante ne da nga ko bëgg a jël ci doomu aadama, dama koy tasxiir, jox ma turam ma dugal ko fii. Bu fekkente ne dañoo nekk famille boo xamante ni maam dañoo réeroo, famille boo xamante ni maam kenn du tudd kenn, dañuy xëy di rombante, woo ma téléphone ma jubbal leen automatiquement 24 heures ma liggéey ko fii. Seeni tur bu ma ko liggéeyee fii ci bayti xaal bi, teg ko ci gaz de sikkar li may sikkar, balaa am 24 heures seen xol yëpp dana nekk benn. Nopp gi waxuma la ñaari nit, waaye dama ci noobal famille boo xamante ne dañoo réeroo. Loolu nag li koy waral mooy cat da koy def, ndax famille bu réeroo neexut. Day gis kër goo xamante ni ñëpp dañuy xëy, kenn du mën a nuyu sa morom, te ñooy bokk ndey bokk bàyyi. Loolu nag bu amee ak ku mën di doon wol Serigne Narka Badar alliwee xànjar gi bu ma ko liggéeyee dugal seeni tur fii famille bi, waxuma la ñaar de, famille dugal ko fii teg ko ci gaz de sikkar sama kurus li may sikkar, barke Seexul Xadim, balaa am 24 heures ñoom ñëpp dana am jàmm. Waaw.
Ay kon numéro téléphone Serigne Narka Badar mi ngi noonu, képp ku ko ci war dana ko jot. Serigne Narka, ñu waxtaan ci wàllum tukki. Am na ñoo xamante ni këyit mooy seen problème parce que jot nañoo tukki. Ñii nag problème mu déposé lañ am parce que fu ñu déposé ñu rejeté leen. Mbirum këyit.
Waa mbirum këyit dafa nekk loo xamante ni mënut a ñàkk ci doomu aadama bi, ndax am na doomu aadama yoo xamante ni ala kulli aal ak lu mën a am faaw ñu tukki génn réew mi. Am ci ñoo xamante ni buñ doon sonn fii ba déwén duñ mës a tukki, duñ mës a génn réew mi, ndax seen rawaxaan moo jéggul ndox. Yaa ngi dégg? Ki nga xamante ni maanaam dafa bëgg maanaam ay kayit, ndax yenn saa yi nga gis doomu aadama boo xam day déposé kayit, maanaam duñ ko faale, kenn du ko woo, day déposé ba sonn, ay kayit du ci mën a jot. Nga gis koo xamante ni day déposé tey, même pas ci biir semaine bi ay kayitam génn mu jot ci. Kon mbiru kayit da cee am lu ci laxas loo xamante ni mbiru baatin la. Kayit mën naan la yëfi jinne la, bagaasu jinne la. Képp koo xamante ni da ngaa bëgg déposé ay kayit di ko déposé ci loxoy kese, néew moo doo ko am de, waaye boo ko amee du gaaw.
Ay këyit dafa am loo xamante ni maam da cee gaaw lool. Loo xamante ni mag ñi dañ ka daan liggéey di ko liggéeyal kilifa yi diine, kilifa aada yi. Képp ku ci bëgg mos a bëgg ay këyit ak nu mën a toll, buñ la ko liggéeyalee, boo déposé nu mën a toll, déposement bi nu mën a toll, moo xam ñaar la, moo xam ñett la, ak nu mën a toll, da nga ca jot nu mu gën a gaawee. Waaye këyit moom kenn du ko déposé loxoy kese. Man nag loolu suñ borom dama cee may, ndaxte ki nga xamante ni moom a tërbiyee muy Serigne Mbacke Ka moom Serigne Moussa Ka, maanaam loolu suñ borom da ko cee mayoon lijaaba joo xamante ni képp koo xamante ni da nga am aajo dikk di ko déposé, di déposé kayit ak lu mën di doon, lam cay def bu ko ca defee, bu ne la jugal dem, booy dem dem, kooku moom a defar. Moo tax nag doomu aadama ju mën doon, bu ma ne la jugal dem ci wàllu kayit, barke Seelu Xaddim, booy dem dem, amul sax maanaam di dem ak a ñëw. Man foofu dama ko weesu. Fi ma toll nii ci maanaam ci lasraar, dama cee toll dimension boo xamante ni lu ma ci wax saa borom nangul ma ko. Loolu nag may ko saa borom la, kum sob gëm, kum sob weddi. Waaw.
Sëñ bi, ñu waxtaan ci cat ak làmmiñ, lan la mën a yàq ci doomu aadama bi? Pourtant yaa ngi koy saafara.
Waaw, laaj nga ma loo xamante ni boo ma ci dee laaj sax damay tiit, muy cat ak làmmiñ. Ndax wolof Njaay dafa wax ni cat bu rëy semmal. Bari na doomu aadama joo xam ne dafa liggéey taxawal addinaam, doon ndaw loo xam ne dafa sonn lool, lu ne mu dugg ca liggéey ba maanaam ay mbokkam, ay waajuram, lépp lu nu yaakaar moo koy fej. Fa même képp ku ca jaaxle moom ngay woo mu dimbali la. Kooku dem ba nga xamante ni cat yàq ab liggéeyam, ndax dafa am doomu aadama yoo xam ne dañoo sàggan ci seen bopp. Cat baaxul, ndax Alaaji dégg xam nga ni cat moo gën a bon ab liggéey. Ab liggéey, ndax am na doomu aadama yoo xamante ni liggéey du leen jàpp. Seen ñaari waajur liggéeyal na leen loo xamante ni ci seen maam, seen waajur wu jigéen liggéey na ci seen kër baay loo xamante ni Yàlla xam na ni boo ko doon liggéey fii ba déwén du ko jàpp. Waaye cat nag moo doon loo xamante ni cat amul benn doomu aadama boo xamante ni mucc nga ci. Waaw, cat bari na lu mën a yàq ci doomu aadama. Nit mën naa liggéey ba àdduna sépp di ko dégg, xëy xëy ñàkk loola. Nit mën naa doon koo xamante ni maam cat da koy jàpp ba maam tawat da koy dikkal joo xamante ni kenn du ko mën a fecc. Kon nag nit da ngay fonk sa bopp, di wut ay càngat ci sa bopp, ndax am na càngat loo xamante ni ñu ngi koy liggéey ci maanaam xobi limon ci wàllu cat. Bépp doomu aadama buñ ko liggéeyal ci kàttanu Yàlla, nga sangoo ko 7 jours, ci kàttanu Yàlla cat moom jeexal nga ko ci sa dund.
Réew mi dañ lay jàpp di la liggéey, di la sànni kortu, bëgg a yàq sa àdduna. Kon réew mi ku fi dund te amoo kaaraange, yaa ngi ci erreur. Gan kaaraange moo gën a wér?
Kaaraange nag dafay am loo xamante ni maanaam kaaraange gu ko gën a wóor gisuma ko ci àddina, muy baltasa moo nekk nii. Kaaraange ak baltasa gi, diggante Kajoor ak Bawal, ñaar laa xamoon ci ay buur yoo xamante ni amoon nañ ko, daan ko liggéey, muy Lat Joor. Waaw, Lat Joor daan na ko liggéey, Buur Siin amoon na ko, daan na ko liggéey. Diggante Kajoor ak Bawol, ñaari buur yi laa xam ñoo xamante ni ci histoire gàllaaj gii daan nañ ko liggéey, ci li nga xamante ni moom la mag ñi wax ci seeni wax, te doon na loo xamante ni lu wér la, ndax ay nit yi Yàlla seeni kàddu bu dajoo ci lenn rek, xamante ni loola amut lenn loo xamante ni maam day am lu ca rax. Gàllaaj gii nii Lat Joor daan na ko gàlloo, daan na ko gàlloo. Buur Siin daan na ko gàlloo. Gàllaaj gi amul lenn loo xamante ni mën na ko ci wàllu kaaraange. Moo doon loo xamante ni maam boo ko xasee am, adduna sépp bu doon la bañ, ndax Sénégal dañoo soxor. Bu doon fexe ci yow di fitiis ak a gas ak a suul ak a kortu ak a ëf ak a fas, barke Seelu Xadim du mën ci yow dara. Kii maanaam képp ku mën di doon kilifa gu mën doon ci réew mi, danga ko war am. Bari na kilifa yoom dañoo sàggan ci seen bopp nag. Waaw, ndax mënoo nekk responsable ba noppi taxawal lu bari ci sa àddina ba noppi amoo kaaraange. Kaaraange moom dafa nekk loo xamante ne mag ñi danaa wax naan gàllaaju ndaw mooy kaaraange. Kon kaaraange mënut a ñàkk ci dara, ndax lépp loo mën a am ci àddina, boo amul kaaraange mën nga koo ñàkk. Kaaraange moo nekk loo xamante ni boo ko xasee am, amul lenn loo xamante ni mën na laa yàq sa dund. Du cet, du rab, du làmmañ, du seytaane, du jigéen, du fàddum waliw, du dara. Kaaraange moom mooy li nekk li jiitu ci doomu aadama nga war koo mën a am. Waaw.
Waaw, kon wàllu rab ak kaso tamit, ñaar yooyu tamit bëggoon naa ñu dugg ci, parce que ñii rab yàq na seen àdduna, mais am na ñoo xamante ni denc nañ leen ci kaso bi, bëgg leen a yàqal seen àdduna. Ñaar yi musiba la boo xamante ni Sénégalais bu nekk war na cee ba mën a musul daal, diggante rab ak kaso tamit.
Waaw, Alaaji dégg, dinaa dikk ci li nga xamante ni moom ma laaj, maanaam muy wàllu koso. Doomu aadama joo xamante dafa am jafe-jafe ak yoon, ñu war koo teg loxo. Bari na ci sëriñ soo xamante ni bari na ñu tëdd ci koso bii, Yàlla xam na ñoo leen fa tëral. Xam nga lu ko waral? Nit day am jafe-jafe, dem ay waajuram jóg, police jàpp ko tëj ko, ay waajuram jóg ak mbokkam jóg di dem ci am maaman di ñaanlo. Waaye nag dafa am ñoo xamante ni maanaam seen coow kenn waru ko fay. Li tax loolu mooy ki nga xamante dafa am jafe-jafe, nekk ci loxoy yoon, ñu war ko àtte, nga fay coow la. Kan moo koy àtte? Dossier ba kan moo koy tuddati?
Kan moo cay ŋaa, kan moo cay waxati? Ay mbiram kenn dootu ci waxati. Ba ci mbokkam. Mën na faa tëdd ay at laa wax, mën na faa dem, mën na faa def lu ëpp 20 at yoo xamante ni fi mu tëdd du fa jóg. Ndax coow la kenn dootu ko tuddat, ndax dañoo fay coow la. Kon ab sëriñ lépp lu muy liggéey la ca jiitu mooy mu xam ko. Nit bu nekkee ci jafe-jafe da ngaa war a xam la koy génne, nga maanaam nga liggéeyal ko loola. Yaa ngi dégg? Waaye képp koo xamante ne maam da nga am jafe-jafe ba yoon teg la loxo, bu fekkee atteegun la, automatiquement wool sëriñ Narka Badara ma liggéey la ci loo xamante ni barke Seexul Xaddim boo ko lekkee maanaam doo ko fa demee wanag. Waaw, ndax samay wax day teggin, doo ko fa demee wanag. Ak lu mën a am boo ko lekkee doo ko fa demee wanag, ci biti nga koy defee, waaye doo ko defee ci biir prison bi. Waaw, kun atteegul. Ak ku mën doon bu ma wooyee am naa ci loo xamante ni bu ma ko ci liggéeyee ci kàttanu Yàlla dana génn incha Allah rabbi. Bu fekkente ni koo xamante ni maanaam rab da koo jàpp, rab dafa bari loo xamante ni maanaam rawatina suñu mbokki soxna yi. Bari na jigéen joo xamante ni fii Ndakaaru da nga fay gis jigéen joo xamante ni day am tolloog 60 ans musta am jëkkër, musta dégg alxayri. Jigéen joo day am 60 ans musta dégg alxayri, ndax loolu jaadu na? Rab dañoo fees dell ak rab.
Kon jigéen ñi am problème mu jëkkër, rab da koy def des fois.
Dañoo fees dell ak rab. Bépp jigéen booy gis mu sol gàtt, ay jumbo xam di feeñ, ay tàngam di feeñ, boppam di ko muur, bu ko xamee bu ko xamul na xam ni am na rab. Waaw, rab yi nag dañoo wuute, am na ñoo xamante dañoo fiir, am ñoo xam ne fiiruñu. Waaye ba tey rab dana jàpp doomu aadama maanaam ba yàqal ko addinaam. Rab dana jàpp doomu aadama ba nga xam ne dootul mënati dara ci addinaam, dootul lu mu liggéey mu yàqu, lu mu am mu yàqu. Maanaam day yàq alalam, yàq avenir doomu aadama. Dafa am rab yoo xam ne amul lu mu capable ci doomu aadama, amul lu mu mënta def ci doomu aadama. Nit da ngay protéger sa bopp ci wàllu rab ak lépp lu mu mën di doon. Bu fekkee jigéen joo xamante ne rab laa téye sëy, moo xam maanaam sa toogaay nu mën a toll, moo xam 60 ans la wala lu ko ëpp, boo dikkee ci man naa la defal càngat loo xamante ni boo ko defee incha Allah rabbi da nga sëyi. Waaw, loolu moom bari na ci ay yoon yoo xam ne dama ko ciy liggéey du jeex. Waaw, ba ci ki nga xamante ni maam rab da koo jàpp ba yàq àddina mu dof, ba ci ki nga xam ne rab da koo jàpp ba maam da koy faral di daaneel, muy say ak a defi yëf, kooku bu dikkee dama koy faj automatiquement. Waaw.
Nit ki nga xamante ni moom problème am mooy am na jabar mais buy sëy day gaaw a daanu, wàllum néew kàttan lu ci gën a gaaw?
Waaw, laaj nga ma loo xamante ni nag maanaam moo nekk jafe-jafe boo xamante ni moo daj fépp, jàngoro joo xamante ni moo daj fépp. Waaye bala ñoo ñëw li nga xamante ni maanaam mooy faj wàllu néew kàttan, dañuy wax ci li nga xamante ni moo koy waral. Li waral néew kàttan ak gaaw a daanu, li koy waral mooy dafa am ñoo xamante ni dañuy fooyee seen bopp.
Mooy mballukat yi.
Waaw, dañuy fooyee seen bopp. Fooyee gi ni fooyee seen bopp di nekk ci seen awra di ci fo, bu yàggee kooku day indil maanaam feebar boo xamante ni maanaam jigéen jun tiim balaa am ay seconde ñu yegg, ndax seen loxo yi, seen tënk loxo yi maanaam ak seen deru awra dañoo àndul. Bokk ci dee boobu ñaar yi bu ndee ànd rek bu yàggee da ngay am feebar, da koy yàq. Beneen ba ca topp, am na ci ñoo xamante ni li leen koy def mooy rab. Rab moo leen jàpp ba nga xamante ni saa buñ tiimee seen soxna rek maanaam yëf yi day sedd guy ne glace. Waaw, saa buñ tiimee seen soxna ak ku man doon, yëf yi day sedd guy ne glace. Léegi nag yenn saa nga dem ci sëriñ boo xamante ni maam da lay jox loo xamante ni maam da lay upp, da lay taal nga tàkk, waaye nag moom di nga am sawara, da nga gis ne affaire bi dana baax lool, waaye booy dem ci soxna si muy seddat. Li nga xamante ni maanaam dafa am garab yoo xamante ni nit bu ko dee jël yaramam mën naa gaaw a tàng, lu ci mel ni lu mel ni li ñuy liggéey jinjeer, ay poobar yooyu noonu, nit ki bu ko dee jëfandikoo mën na gaaw a yëngu di tàng nii, waaye bu ca yeggee day gaaw a daanu. Léegi nag jàngoro ji nga xamante ni moo tee doomu aadama bi maanaam bu dee sëy du yàgg ci sëy bi, loola da nga ko war a faj, traité ko ba mu set wicc ci doomu aadama bi, ba mu delloo kattanam ji nga xamante ni moom la ko suñu borom bindee, ba jàngoro yi nekk ci maanaam jëmmam dañ ba set wicc. Loola xam-xam la boo xamante ni bokkul ay poobar ak ay jinjeer rek yooyu ñuy mélangé, sëriñ su ndaw si yooyu ñuy def. Waaw, li ma ciy liggéey, képp ku ma ko ci liggéeyal traitement bi boo ko toppee ci kàttanu Yàlla dana la faj ba delloo la li nga xamante ni maanaam mooy sa kattan gi nga xamante ni moom la borom bi subhaanahu wa taala bind ci yow. Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ma ci. Xanaa kay ki nga xamante ni maanaam xamul Serigne Narka Badara wala mosu koo dégg, waaye ñi ma xam, xam samay maam, xam fi ma bokk, xam na ni loolu moom dafa doon loo xamante ni maanaam ci ëtt bi la nekk, muy wàllu néew kattan. Li ma ci man moom fii Sénégal amul sëriñ bu ko ci man. Li ma ciy góorgóor di ko ci def fii ci Sénégal amul benn sëriñ boo xamante ni mi ngi ko ci def. Waaw.
Sëñ Narka, nan nga gisee politique gu Sénégal? Yan leeral nga ciy leeral ci politiciens yi ak élection yi ñu jub si? Ñu ne loxo nar naa dem ci gémmiñ te du ànd ak tibbu. Problème yi nar a am ci 2024 bi.
Waaw, Alaaji dégg mbiru politique sax du ma bëgg nga dema ci laaj, ndaxte Sénégal am na mbir moom boo ci dee wax di waxaat dañuy jàpp ni da nga am loo ci bëgg. Fekk ni yow mi nga xamante ni suñu borom dalaa may loo xamante ni fa say bët egg Nga mën a gis loo xamante ni ñi nga xamante ne ay nit kese lan duñ ko mën a gis. Saa boo waxee dañ lay weddi. Saa boo waxee la nga wax sax, maanaam say wax dañ koy soofantal, duñ ko def. Kon daanaka loolu di jar di wax di waxaat, ndax def naa ci ay émission yu dul jeex ci li nga xamante ne maanaam moo xew ci réew mi, tolluwaay réew mi, diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko ak tolluwaay réew mi. Li ma ci wax, def naa ci maanaam ay émission yoo xamante ni maanaam du jeex. Kon daanaka du jar ma ci jàll ka jàllat di ci wax loolu moom, nan jàll ci beneen côté.
Dëgg la. Ci li ñuy jeexale waxtaan ni bokk na ci kenn koo xamante ni mi ngi ci dëkk bi, ñu ne bu toogee Sénégal mën naa gën a neex. Ba tey tudd nga ko sànq, muy Ousmane Sonko. Est-ce que d'accord nga ak Serigne si naan Sonko bu toogee dëkk bi dana neex? Parce que ñoom dafa mel dañ koo seet ba noppi lu xew.
Waaw, Ousmane Sonko, képp koo xamante ni suñu borom day na la dara, wala Yàlla suñu borom may na la dara ci loo xamante ni leer la goo xamante ni day balle di bàyyi ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, di wàcc ci rasulillahi mi nga xamante ni mooy ab yonanteem, di jaar ci yow. Xam nga ni Ousmane Sonko, Yàlla suñu borom may na ko loo xamante ni réew mi bu bis bu ko Yàlla dogalee mu toog fi, lépp day soppeeku. Ndax boo xoolee ci wàllu baatin, Ousmane Sonko rawxaanam ak rawxaan bi nga xamante ne mooy rawxaanu Sénégal fii maanaam benn la. Waaw, seen ñaar rawxaan dañoo dëppoo. Am na ci kilifa goo xamante ne li waral jafe-jafe yi ci réew mi ak métti gi mu métti, boo xoolee ci wàllu baatin da ngay xam ni rawxaanam ak rawxaanu réew mi nga xamante ni suñu borom dogal na mi ngi fi maanaam àndun. Waaw, loolu borom xam-xam yu bari ñi nga xamante ni maam ñi ngi ci réew mi xam nañ loolu. Waaw, ndax président rawxaanam day dëppoo ak rawxaan réew moo nga xamante ni moom la nekk, ñu mu door a mën a réew moo door a nekk ci jàmm. Waaye bu fekkee ne rawxaanu président bi dëppoowul ak rawxaanu réew mi di Sénégal, ay jafe-jafe lay indi ak bakkan yoo xamante ni dañuy faatu, ak ndaw yoo xamante ni dañuy xaru, ak jafe-jafe yoo xamante ni kenn du xam lu mu doon, musu boobu saa borom boo xamante ni maanaam kenn du xam lu mu doon. Kon loolu nañ ñaan Yàlla saa borom musul ñu ci. Ousmane Sonko mi nga xamante ni suñu borom dogal na rawxaanam dëppoo nag rawxaanu Sénégal, nanu ko ñaanal. Ñaan amut lenn loo xamante ni tëli na ko. Bu ko ñaanalee saa borom bu nee waaw rek, incha Allahu rabbi, kenn ko mën a tee jël réew mi gisuma ko. Waaye nag lépp mi ngi aj ci ñaan, ak lépp daal mi ngi ci loxoy saa borom. Mbir la moo xamante ni maanaam mbiru dafa sew, ndax maanaam mbirum Yàlla la. Mbirum Yàlla moo koy def ci maam jaam bu ko sob, ndax nguur moom suñu borom moo koy takkal ku ko sob, waaye nag moo koy nangoo ci ku ko sob. Kon nag nan ñaan Yàlla suñu borom dimbali ko, taxawu ko ci lim nekk ba réew mi di Sénégal saa borom teg ko ci loxoom. Ndax ñëpp xam na ni bu Yàlla saa borom dogalee mu tege ci loxoom, Sénégal dana soppeeku. Ndaw yi amul liggéey, suñu borom dañ leen jox loo xam ne dinañ ci mën a dimbali seeni waajur.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ñaan kilifa yi diine yi, Yàlla saa borom yàggale fi lool. Ndaxte boo xoolee kat kilifa yaa ngi dem, kilifa yaa ngi tàggatoo. Ñi nga xamante ne ay jaamukatu Yàlla lan sell, nekk ci jaamu Yàlla, wéetal saa borom, ñi ngi dem. Ak fu seen at mën a toll, seeni at fu mën a toll, ñi ngi dem. Dem googu ñuy dem na ndaam la ko waral. Kon nag nit ñi nan gën a dellu ci ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak wéetal saa borom. Loolu daal laay wax tey sàkk sarax. Sarax moom dafa nekk loo xamante ni mënut a ñàkk. Serigne Saliou da ko fonkoon lool ci digle sàkk sarax. Ba ci Serigne Alaaji Bara mboolem njaboot ak Serigne Touba gi dañoo fonkoon di digle sàkk sarax. Kon nag Sénégal nañ di sàkk sarax, tey ñaan suñu borom, tey jaamu Yàlla, tey sellal xol yi, tey sellal yéene yi, tey xam ni amul kenn koo xamante ni mën ngaa yegg ca Yàlla suñu borom te sab xol seetlul. Xol bu sell mooy yegg ci Yàlla xaqiqatan. Képp ku sab xol takk ak koo mën a doon ak cër boo mën a am, yeggoo fa suñu borom. Yegg ca suñu borom moom mi ngi yegg ci xol bu sell, xol bu set. Kon Yàlla nañu Yàlla sa borom may xol bu set. Sénégal gii Yàlla sa borom def fi jàmm. Jërëjëf.
Mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Serigne Narka Badara waxtaan na ko, mu nekk waxtaan wu bëri njariñ. Leeral na li nga xamante ni moom moo ëmb ñaan Yàlla, secret yi nga xamante ni mi ngi koy liggéey jële ko ci maamam. Dégg ngeen waxtaan yi mu ci waxtaan, am na solo. Ay ci numéro yaa ngi doon affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV.